Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, am mbégte war a ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Li ñu koy doore mooy li woon démb ci wile waxtu di jotaay bopp président Sénégal ba woon di Macky Sall séq na ko ak représentant état membre Organisation des Nations Unies jëm ci grand oral. Laaj nañu ci kii di Cheikh Tidiane Gadio mi nga xamante ne ñëwoon na fi jamono ministre affaires étrangères, ni mu ko gisee. Àdduna ci àdduna it jëmee ci li nga xamante ne ji moo ñeel communiqué bu bàyyeekoon ci mairie bu Ndakaaru jëm ci bourse mu ne Taïwan a ko joxe, ginnaaw bi mu dellu gannaaw ne Chine a ko joxe. Li mu ci xalaat ne moo koy réglé, dañuy teewlu ay kàddoom moom Cheikh Tidiane Gadio ci woyle wàll. Ni ma ko waxee, moo ne woon tey ji ganu Info Matin. Am nay kàddu yu mu ci dénk Pafara Ñing.
Loolu ab erreur la di joxe ay bourse ca Taïwan.
Bu doy waar la sax, erreur bu doy waar, parce que Yàlla mayoon na ma président Wade envoyé ma ma dem waxtaan ak Chinois yi ci sutura d'ailleurs ba ñu rétablir relation diplomatique ak Chine. Tey ñëpp xam nañ Chine moo nar a nekk prochaine puissance, première puissance mondiale. Donc ñun foofu mooy suñu place, foofu la ñu xej. Sénégal tuutiwul, kenn waru ko tuutil. Donc vraiment ànd ak Chine ànd bu rafet, ñu bëgg ñu fonk ñu respecté suñu président yi fi nekkoon, Abdoulaye Wade, Macky Sall et tout ça, bëgg am ak président Diomaye une très bonne relation. Lii warul woon, dafa ñaaw trop. Xaw ma kan moo dem approché mairie bi ak kan moo jox autorisation waa mairie bi ñuy publicité comme si dañu am succès diplomatique. Taïwan ñëw na fii ak ñoom seen dex may leen ay bourse, ñu publicité ko. Ba ma ko njëkkee gis nag, xam nga amee njort bu rafet, da nga naan noonu lii fake news la, dañ ko def sosal pour yàqal waa mairie bi. Après nga gis mairie bi def démenti, démenti boo xam ne waxul ne affaire bi du dëgg, dafa wax rek ne lii ñoom nekkuñ ci mbir mu mel nii ak ñoom seen ak yooyu. Mu jaaxal ma nag comment ay personnalité lii bu leen dalee, proposition mel ni bu ñëwee, lu tax laajuñu suñu ministre affaires étrangères lan moo ci war a nekk doxalinu mairie bi. Maa ngi ñaan Yàlla Chine fàttali bañ ko jël au sérieux, mairie bi buy baalu mu baalu officiellement. Monsieur le maire ci boppam mën na dem ba ci ambassade de Chine demander audience, jéggalu au ministre des affaires étrangères du Sénégal. Ba pare nag ñu xam ne Sénégal dafa tuutiwul ci diplomatie mondiale, dafa am fu ñu teg. Erreur yu mel nii dafa warul. Président Macky Sall démb quand même pour man dafa sigil Sénégal, dafa sigil Afrique. Note bi ma ko may mooy note bi gën a kawe ci prestation bi mu def. Demu fa pour wane ne africain laa, xam nga da ngeen may voilà quoi, mënuma mel ni ñëpp mais naa xatraay foofu lay. Non, non, dafa ñëw wane ne ci kilifa yi la bokk, ci kàngam yu mag yi ñëw Nations Unies bëgg ko jiite, pare teg ko ci anam yu leer. Amul point bu ñuy wax ci monde bi, climat, financement développement, affaire bor yi, affaire santé bi ni mu déséquilibré, affaire terrorisme ak sécurité ak paix, affaire jigéen ñi, affaire jeunesse bi, amul thème bu Macky Sall laalul démb. Donc mu defal ñu fierté bu rëy parce que loolu ndam la pour Sénégal, ndam la pour Afrique.
Démb moom Macky Sall bi muy indi leeral ci kanamu ONU jëm ci ni mu fas yéene doxalee bu ñu ko falee secrétaire général Organisation des Nations Unies, ñi koy jàppal tànk fii ci réew mi di militant, sympathisant ak nit yu bokk ci société civile bi daje woon ca siège APR doon seetaan yëf yi en direct, am ci mbégte ak yaakaar ci ne li mu yóotu moom njiitu réew Sénégal ba woon di Macky Sall dina ca jot. Ñu ànd ci bu reportage ak Fatima Touré, Alioune Diagne.
Ci kanamu écran géant bu ñu teg ca digg siège Alliance pour la République ba nekk ca Mermoz, le militant, sympathisant waaye tamit ñu fare ci société civile, ñoom ñëpp daal di ñëw seetaan audition ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall ci kanamu Nations Unies.
Mbégte bu mag lañ ci am parce que biñ ko dégluwee dañoo déglu koo xam ne ku confiant la ci boppam, macha Allah, ku am assurance, mais également koo xam ni question yu ñu ko posé yépp ñu déglu ko, pour le moment joxe na ci ay réponses yoo xam ni yu dal xel la.
Président Macky Sall bi wax jotee wax na muy bërki démb, wax na 12 ans yi li mu réalisé, wax na 12 ans yi ñi nga xam ne bi ñu bëggee ñëw ci pouvoir bi, xëccoo pouvoir liñ ci def, comme ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy Assemblée nationale, yer loi, nañ abrogé loi bi.
Aujourd'hui mu ngi dérouler agenda international, candidat la pour jiite mbootaay xeet yi. Sénégal nag tey dajaloo siège APR di ko sargal, di ko célébrer, di ko tiitaro. Du affaire ñi mu àndal, mooy sa famille politique. Sénégalais yëpp, ay syndicat, ay ñu bokk société civile, ay jigéen, ay góor, ay xale, ay mag, ñëpp dajaloo nañ.
Militants yi sax ñoom dañoo jàpp ni ci audition boobee nga xam ne nag daat nay durer ci lu toll ci 3 waxtu, Macky Sall tontu na question yëpp yi nga xam ni moo war programme am, bokk ci dialogue, déglu waaye tamit consultation. Ki nga xam ne moo fi nekkoon Njiitu réew bu Sénégal daal dina rek dina plaider bu baax lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu équité, maanaam yemale ci dëkk yi.
Leneen li nga xam ne bëgg nañ ko wax également mooy li nga xam ne wax na ko pour état yëpp yi nga xam ne ay membres lañ ci li nga xam ne mooy organisation bi. Mais li ma ci gën a jàpp ci li mu wax mooy bu ñëwee ci bopp li nga xam ne mooy Nations Unies, mooy rationaliser bi mu nar a def lépp loo xam ne ay ressources la, mais également équité bi nar a am, mu respecté li nga xam ne mooy zone géographique yi.
Ba Afrique dañu war a jël l'affaire en compte, daal di koy taxawu, assister ko, soutenir ko, parce que la chance là que nous avons ak Macky Sall dootuñu ko amaat fii ak 50 ans.
Mobilisation bi nag dafa nekk lu symbolique, ndaxte engagement la ngir daati gunge ki nga xam ne mooy Macky Sall ngir rek mu toog ci siège secrétaire général bu ONU.
Ànd yombal xëy doxin la wu ñu teg woo xam ne état bi, employeur ak état, employeur privé ñoo ko séq. Ñu signé convention yi tey ji. Liñ ci jublu mooy fexe ba mu xëy jàppandi ci gune yi réew mi. Bu ko defee mu di lool dana indi yokkute di loo xamante ne jiit rafetlu nañu ko bu baax a baax. Ñi ko séq doonoon ci teewaayu ministre bi di Amadou Moustapha Ndiak Sarré, moom la ñu dénk emploi ak formation professionnelle. Am nay kàddu yu mu fa yëkkati, ñu teewlu kàddu yi. Ibrahima Kane ak Modou Diop ñoo taataan yile kàddu.
Ànd yombal xëy mi nga xam ne moom la ñu dàkkantalee convention bi dafa war a day taxaw ngir jàppale ndawi Sénégal ci wàllu wutum xëy, waaye it taxaw ci wetu bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne ñoom ñoo war a taw économie Sénégal yóbbu ko fañ ko bëgg. Moo tax ndawi Sénégal yi nañu xam ne lii nga xam ne moom la ñu leen indil tey day loo xam ne lu ñu war a fonk la, ndaxte kat mébétu gouvernement bi mooy fexe ba ndaw lu ne ci réew mi nga mën a taw taxaw temm am xëy, waaye di nekk xëy moo xam ne xëy mu dagan la, xëy moo xam ne du jéggi dayo ci wàllu coono, waaye dana it fajal soxla ndaw lu ko am, waaye muy loo xam ne it day taxaw ci wetu entreprise yi nga xam ne ci ñoom la ñu yaakaar ngir ñu jëmale économie Sénégal fa ñu ko bëgg, jàppale leen ci li nga xam ne moom la ñuy def ngir sos liggéey ci réew mi, waaye fexe ba liggéey bu ñu ko sosee ba noppi mu jëriñ entreprise yi, jëriñ Sénégal yépp.
Kuréel gi di Agence régulation marché des marchés, mooy ARM, jël dogalub suspendre, maanaam ajandi fii ak 40 fan lépp loo xam ne ay activité la jëmee di bàyyeekoo ci agro business yi jëm ci wàllu soble. Lim ci jublu mooy may baykati soble yi fii soble si ñu bay ñu mën koo jaay ba du lambu seeni loxo. Mu di lool nag ñoom ci seen jëm bopp di baykati soble yi rafetlu ñu ko ne dogal daje woon ca Njàmbur. Interprofessionnel yi gu ci wàllu soble rafetlu boobile dogal tey sàkku ci état bi mu dem ca ba jeex bañ caa dellu gannaaw. Ñu teewlu kàddu yi Mamadou Ba, muy président kuréel gi di EPOS. Ñu déglu ko ci kàddu yi nga xam ne dénk na ko Thierno Birahim Fall.
Directeur ARM dafa waxtaan ak waa agrobusiness yi, mooy borom tool yu mag yi nekk ci biir réew. Loolu nag moom la ñu gënaat di ko gëstuwaat rek, di ko waxtaane waat, ndax ñun ñëpp ñu gën ci juboo, ndax béykat bi ak commerçant bi ñoo bokk filière bi, benn lañu. Kon nag il faut ñu gëstu ko, waxtaane ko. Loolu lañ doon waxtaane rek. État bi, agrobusiness yi, borom tool yu mag yëpp, nee na leen bu kenn jaayati soble bi balaa yéen, bu leen jaay balaa tabaski, balaa tabaski bu leen jaay, bay leen béykat yu ndaw yi ñu jaay. Te bi moom bari na, ndax am na fu nekk ci réew mi. Stock bi rëy na, bari na partout, depuis fleuve Sénégal di Matam jusqu'à Dakar. Soble baa ngi fu encore ci biir réew bi yëpp am na soble aussi, région yëpp, département yëpp, commune yëpp, fu nekk béy nañ fa soble. Waaye ñu taxaw rek ci taxawaay boo xam ne danañu ko organiser waat, bay ci xel, organiser waat ko ba mu gën a tegu ci yoon, béykat bi gis ci boppam, waaye commerçant bi aussi gis ci boppam. Ndax dañuy bëgg jóg beneen jógin boo xam ne jàppale directeur ARM, jàppale ko ci biir liggéey bi, ndax xëy na moom itam néew na ci doole, waaye bu nu àndeek moom ñun yëpp nu bokk mbir mi, joxante loxo, yëf yi mu mën na baax.
Résidence Kofia ga ca Kër Massar, sagarang fay xeeñ. Li ko waral mooy dafa am ñu fa am pàkk te nee nañu 2019 ba léegi ñoo ngeeg pàkk yi, waaye mënu ñoo fexe ba jot ci. Ay nit a fa dem sanc fa, yóbbu nañ ko ci yoon, yoon jox leen dëgg, waaye ba fi mu nekk nii la ñu ca bëgg amaguñ ko. Dem nag ba mënatuñoo muñ, taxoon ñu booloo dem ba ca buntu société ba ngir di fa wane naqaru xol wi ñu amee. Bañ ca noppee, Daouda Diouf wax na ci seen kàddu, ñu déglu ko Modou Diop.
Ñun comité bi nga xamante ni ñoo jënd ay parcelles ci îlot 6 ak îlot 7 ñoo ñëw fii tey ci kanamu agence immobilière Kofia ak Fortune Capital pour wane suñu naqar, ndax depuis 2019 dañu jënd suñuy parcelle fay ko. Bi ñu koy fay, dañu nu woon bu ngeen fayee ba pare, dans 4 mois dinañu leen jox seen parcelle. Mais depuis lors dañu nuy dig rek, joxuñu nu dara. Léegi nag dafa amoon problème mu justice, moo taxoon ñun ñu xawoon a comprendre. Mais léegi xam nañu ne justice wax na leen ne yéen a moom site bi. Lépp loo xamante ni war nañ ko def, def nañu ko, justice tranché na. Mais li am problème mooy ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo diriger Kofia Fortune Capital, nanguwuñu génne xaalis pour louer des bulldozers pour dem DSCOS, pour dem à la gendarmerie nationale pour diligenter des forces de l'ordre pour ñu ñëw viabiliser site bi. Looloo tax tey, comme ñun ay Sénégalais responsable lañu, ñu ñëw ñu ne du ñu dóor, du ñu saaga, du ñu xaste, du ñu toj, mais dinañu ñëw ne leen tey nag mooy signal bi. À partir d'aujourd'hui dinañu chaque semaine wala chaque 2 jours dinañu regrouper ci site bi wala devant les locaux de Fortune Capital pour wane suñu désaccord. En tout cas, tant que libé joxuñu nu suñuy parcelle, ñun dootuñu taxaw pour wan leen may leen jàmm. Collectif bi ñu ngi tolli plus de 300 personnes. Donc boo jëlee site îlot 6 ak îlot 7, def nañu plus de 300 parcelles.
Wutali diwaanu Matam, waxtaane liggéey yi ñu fay def ngir waajal nawet bi. Bokk na ci digue de protection ci université Souleymane Niang. Tàmbali nañu liggéey ba ci jamono joo xam ne daanaka li des suñu digganteeg nawet bi matultul 4 weer. Lu ne mel nag dalal xelu kilifa yi fa, ndax jàpp nañu ne lu ne mel su antoo dana gën a yokk kaaraange gi, rawatina ci boobu la université ci nawetu ren bi. Ali Bandel Niang.
Fileeg lu yées 3 weer ñu soobu ci nawet gi, waral na liggéey ngir endiguer université Souleymane Niang ñu tàmbali ko. Mu nekk ci zone bi nga xam ni saa yu dex bi yéegee fii la mbënd bi di sotteeku. Moo waraloon ba ci tukkeem bi mujj, préfet bu département bu Matam sàkku woon ci entreprise bi ñu daal di baral jéego yi ba endiguer site bi. Gannaaw bi ñu noppee ci lu 100 yoo jël 90 ci wàllum tabaxum bâtisse yi ci université bi, entreprise malienne bi daal di do sumb ci li aar site bi ci wàllum inondation.
Bu ñu demee visiter les travaux, gis nañu presque autorité ak responsable entreprise bi, ñoom wax nañu benn souci, problème, benn problème bu ndaw rek. Bon, je ne dirais pas problème bu ndaw, parce que boobu problème boobu temps bu ñu ko résoudre, moom mooy aar tout ce qu'on a pu investir ci université bi, mooy digue de protection bi. Xam ngeen effectivement université bi fu mu nekk zone inondable la, mais on a trouvé des solutions pour xool exactement lan mooy aar lu ñu mun a lu ñu actuellement lu ñuy def ci biir université bi, mooy digue de protection bi. Contentement laa ci am bu ñu démarré liggéey bi. Liggéey bi démarré na. Te xam naa ne aussi ñoom am nañu vraiment am nañu ay moyens pour mun a àggali digue bi avant même nawet bi di jàll. Te yooyu aussi damay ñaan aussi ñaax gouvernement bi pour ñoom tamit seen côté ñu def ci kéemtalaay kattan pour que au moins délai bu ñu waxoon, parce que waxoon nañu démarrage cours yi, c'est-à-dire cours yi dinañ tàmbali au octobre 2026, presque octobre, c'est bientôt. Donc yooyu yëpp aussi bu ñu demee ba toll foofu, na xam ne état bi au moins ñoom tamit ñu def seen kéemtulaay kattan.
Ni capacité d'accueil yi ñàkkee ci biir capitale régionale bi tax ba secrétaire municipal bu Matam di tàllal loxo investisseur privé yi ngir ñu daal di dugal seen loxo ci wàllum immobilier.
Il faut ñoom tamit ñu xam ne université bu amee ci dëkk rek, presque boo xoolee dëkk bi lu bëri dafay ñëw en termes surtout d'accueil population yi, ainsi de suite. Donc yooyu laay ñaan avant keneen ñeneen ñi di ñëw pour investir surtout ci mobile immobilier bi, ñoom nañu ñëw vraiment investir seeni dëkk, parce que Matam amul ñeneen, ñoom la ñu njëkk am, pour que au moins ñu encourager yeneen privé yi ñëw encore Bëgg a investir ci biir Matam.
Fileeg 6 weer ci app bi nga xam ni moom la nguur gi jàpp ngir ubbi université Souleymane Niang, ñu jàpp rek accélération baa ngay wéy. Te nag ci wàllum njàngale bi, maanaam pédagogique bi, recteur université bi fan yi ñu jëm moo ngay waajal ab tournée bi ko war a yóbbu ci mboolem lycée yu région bi.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru am matuwaay yu mat sëkk jëm ci fexe ba gone yi dellu di lire ay livre. Loolu nag mi ngi ko doxal ci bëccëg gi ñoo jagleel wàllu livre ak droit d'auteur ci àdduna bi. Ñu amal màggale ko ci anam woo xamante ne diñ ci jublu mooy dellu ci université yi lire ci livre yi. Def nañu ay table ronde, jox nañu kàddu gi ñi ko séq, kenn ku nekk joxe ci sa xalaat. Bañ ca pare, Moussa Samba mi directeur presse universitaire bu Ndakaaru yëkkati na ci ay kàddu, dénk ko Alhassane Ba, ñu teewlu kàddu yi.
Dañu seetlu ne étudiants yi, ndongo daara yi, seen niveau dafa baissé et tout le temps dañ koy joytu. Ñu ne nag joytu doyul, dañu war a indi ay saafara. Saafara yi mu ngi commencé, mu ngi tàmbali si ñu déglu leen, saytu mbir mi, xool lan mooy seen problème. Bu fekkee ne dañu amul ay téere yu ñu mën a gëstoo, ñu xool nan la ñuy def pour que ñu jot si téere yooyu. Loolu moo tax thème bi ñu choisir, dañ ko organiser mu nekk ñaari discussion, ñaari waxtaan. Dañ leen di woo d'abord ñi nga xamante ne ñooy soxla téere yi, muy étudiants yi, muy chercheurs yi, jàngalekat yi, gëstukat yi, muy même ñiy liggéey université. Ñu déglu leen. Bu noppee ñu laaj ñi nga xamante ne ñooy gëst, ñooy liggéey di bind, ñi nga xamante ne ñooy defar téere yi, ñi nga xamante ne comme bibliothèque bi ñoom ñooy joxe téere yi pour que ñu mën si jot. Ñu xool ñoom yan solution la ñuy proposer ak yan initiative la ñuy jël pour que étudiants yi ak liggéeykatu université yi, mooy ñiy liggéey ci service yi ak ñii di jàngale di gëstu, ñu xool nan lañ mën a jotee ci téere yi pour mën a gën a gëstu et gën a yokk niveau bi, parce que bu fekkee ne liiruñu, du ñu mën a yokk suñu xam-xam, te bu ñu mënul yokk suñu xam-xam du ñu mën a avancer le Sénégal. Ñu wane wasaare li nga xamante ne gëstukat yi moom la ñuy def fi, maanaam lépp lu ñu fi bind, lépp lu ñu fi xalaat ba def ko ci téere, ñu wasaare ko, ñëpp jot ko.
Des ba léegi ci bëccëg bi ñu jagleel wàllu livre ci àdduna bi yëpp, demal leen ca une école privée Seydou Nourou Tall. Liñ fa seetlu mooy foofee moom gis fa gone yuy lire livre jógewu fa, tey la fa gën a saxin. Donte sax gis nañu it lu aju ci wàllu numérique ak way xarala yu wees yi, terewul ak mbiri intelligence artificielle, terewul nag gone yaa ngi liir. Waaye lenn ci jàngalekat am nañu jaaxle jëme ci ñu dem ba bàyyi livre yi ndax way xarala yu yees yi. Reportage Habib Faye.
Ci biir l'école wi, téere yi lu ci am solo la. Ci biir bibliothèque bi fees nañu fi dell. Li nag boo seetee ndongo yi, ku ci nekk yaa ngay ñëw, moo xam ca roman yi la, livre léeb yi, mbaa sax yi ñu war a jàngi.
Ñoo koy def rek jéem a lire. Ok, boo ko lire après nga xool résumé bi si ginnaaw, ngay xool boo xoolee commencé.
Ña leen di jàngal taxaw ngir gunge leen ci saa su nekk nag des nañu gën di liir ngir gën a mën a yokk seen xam-xam ci bañ nekkee tout tànk.
Livre mooy sama lépp. Man Out de Pierre mu ñu wax ci mafia, affaire banque suisse, détournement d'argent, affaire yooyu noonu quoi.
Kañ nga commencé Sous l'orage?
Depuis vacances yi.
Vacances yi xanaa amoon temps yeggale ko?
Déedéet, dama doon lire yeneen livre moo tax, parce que lire day doole xam-xam, teg si day yokk ni ngay waxee français.
Bibliothèque bi saa su nekk ndaw ñi fii la ñuy ñëw di fi jànge, gu waral xelu encadreur yi gën a dal.
Waaw, ren ji moom mun naa ne ren jii la élèves yi gën a bëri ñu inscrire pour bibliothèque bi. Ren jii la gën a bëri, ndaxte ku nekk boo amee sa temps bu libre rek da ngay ñëw toog fii, jël sa livre, def ay recherche.
Ci jamono yu ñuy wax xarala yu yees yi ña ngay gën di am ay jéego. Leneen lu commencé di jóg bokk na ci lu ñu duppee intelligence artificielle.
Waaw, am na gàllankoor ci ndaw yi, parce que ëllëg ñu xalaat dem jàng seen leçon ba pare, xalaatal seen xelu bopp, duñ ko def. Lu ñu bëgg rek dañuy dem rek laaj ko IA, mu jox leen ko rek ñu consommer. Non seulement day tax xale bi du xalaat, mais tamit bon, en quelque sorte day mel ne day ñëw wuutu kiy jàngale, kiy taxaw di jàngal xale yi.
Faaw ñu jël.
Maire bu Linguère di Aly Ngouille Ndiaye daje na ak imam yeeg ñi nga xam ne ay acteurs communautaires lay Ca Thiély Nord. Li waral ndaje bi mooy waxtaan ak ñoom ba li nga xam ne ñi ngi koy dégg ci jamono mu law ba yegg Linguère, di coowal borom ñaari tur yi, ñu seet nuñ ci mën a waxtaan ak askan wi, rawatina ndaw ñi, ba ñu xam nu ñu koy moytoo. Ñu teewlu ay kàddoom moom Aly Ngouille Ndiaye. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Diop ñoo taataan kàddu yi.
Waaw, kenn ku nekk di dégg na ay bés bi moom daanaka Linguère moo xew, ndax actualité bi fi xew mooy wàllu mbiru góor jigéen, ñu boole kook ñuy wax maanaam wàllante sida ci seen teefu bakkan. Loolu nag dafay loo xam ne lii bi ko waa Jolof yëgee yëpp ak fuñ jumunte ne naqarul nañ ko. Donc loolu moo waraloon mu ñëw dajale, waxtaan ak administration bi, préfet, waxtaan ak police, le médecin chef, les différents chefs de service yi fi ne, waxtaan ak dajale imam yi, dajale également la jeunesse, dajale délégué de quartier yi, pour que ñu xool naka la ñuy war a mën a def pour communiquer jëmale ko ci ndaw yi, pour que problème bii moom gannaaw am na ba pare, parce que am na, ñu xool naka lañ ko mën a arrêté. Am na parce que daanaka mi ngi concerné tout le département. Buñ xoolee événement bii rek moom muy lu mat 20 xale wala 22 nit yoo xam ne yi téye nañ leen ci pour l'instant, te ci 20 yooyu ak ñaar daanaka 15 ci commune Linguère bi la dëkk. Donc ñoom ñëpp nekk suñu njaboot. Donc ndi mbir nag bu duggee sa njaboot, faaw nga jóg xool naka nga war a mën a fexe ba ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci njaboot dugguñ ci, buñ nuñ ci bañ a duggee. Te yëkkati nañ, bind nañ li nga xam ne li moom la ñëpp wax. Léegi dañuy def benn comité boo xam ne bi médecin chef bi daanaka moo ci jouer rôle bu am solo. Comme ça ñoom ñu saytu wax ñu nii kat jàpp na ne buñ ko communiquer, parce que communiquer ci lu mel nii du guléet. Am nañ occasion di dajale population yi au moins cinq fois par jour dans les ci jàkka yi ak ci jumaa yi. Am nañ également possibilité aljuma bu nekk mbooloo ñëw ñu di leen xutba. Donc ci xutba yi gëm naa ne war nañ ci mën a dugal message yu mel noonu.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak championnat national CC Foot, fédération sénégalaise sport ñu jagleel wàllu déficient visuel, ñi nga xamante ne ji seen gis-gis demeewul noone, ñoo ko organisé ca Thiès. Thiès a ko gagné ak club bi di Thiès CC Foot Millennium duma académie CMT bu Ziguinchor. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñuy fekki ca Thiès.
Kenn xalaatul woon silmaxa dinañ football ba tey jii am si ñoo xamante ne boo leen gisee ay footballeur kaamil nga leen di teg, te loolee moo am, ndaxte final bi amoon ci diggante Thiès Cécifoot Millennium ak CMT Académie bu Ziguinchor, daanaka askan wi Thiès ñu bëree génnoon doon leen seetaan si fii ci stade HLM bu Thiès. Ministre directeur cabinet adjoint bu président de la République di Fatou Kiné Diakhaté, maire Thiès Est ak président fédération sénégalaise des sports déficients visuels teewe woon nañ final bi, muy final bu xumb. Ci mujjantal gi, Thiès Cécifoot Millennium moo dóor ci 2 bal ci dara. Kii di Abdoulaye Sow di am numéro 10 man football lool, moom moo dugal ñaari but yi. Seen entraîneur nekk coach adjoint Millennium Thiès Cécifoot gis ne lii dañ koo préparé te liggéey bu ñu yàgg def.
Donc liggéey la boo xamante ni yàgg nañoo liggéey ci biir terrain bi. Donc tey li ñu liggéey ci biir terrain moom la ñu wane ba daal di am résultat. Donc tey jii war nañ Thiès waaye que ni Cécifoot mën na dem. Donc di ñaan Thiès waay ñu jàpp, surtout yéen journalistes yi. Jafe-jafe yi bëri na, état bi accompagnement bi des na, mais tey bu ñu gisee ministre bi daat fii teew, ñu gis le maire zone est daat fii teew, mën nañ am yaakaar ni état bi donc tey li ñu gis bu ñu demee dinañ waxtaan seen naataango, wax surtout le ministre des sports que mu jàppale Cécifoot, su ko defee ñu mën a dem ci kanam.
Amoon na ambiance, élèves u INEFJA yi ñëwoon fees fa dell doon xumbal.
Cheikh Anta Diop, gërëm ko bu baax a baax moom ak Sey Latir. Gërëm leen yéen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Jean Paul Alain Ndour ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.